أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخلفائه ذوي الفضل والمكارم. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi, di dellu si rek di leen yëgal ay bés yu nga xam ni ci ndigalu kilifa yi, mu di Sëriñ Mbay Si Mansour ak ay rakkam, ñu ngi koy waajal niñ ko daan defe fii ci Aynoumane, le 5 ak le 6 octobre bii di ñëw, incha Allahu taala. Mu di bés yu nga xam ne ñu ngi ko jagalee sunu sëriñ Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Ñu waxtaan ci ak njabootam, te ki ci jiitu nekk Chérif Abdul Muttalib bii ci Pikine, mu jox ñu ci ndigal. Bés yooyu nag ñu ngi ko cërale ren suñu sëriñ Maulana Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ci wàllu njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick ñu góor ñi, ñu ngi ko cërale moom sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ci wàllu jigéen ñi, ñu ngi ko cërale soxna maam Fawade Wele, waajuru Cheikh Seydi Hadji Malick. Ñu di ci woo nag mbokki jullit yépp, rawatina kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo jiite njaboot gi ci gox bi, muy imaam yi ak notable yi ak sëriñu daara yi ak képp koo xam ne kii rek Yàlla dogal na nga nekk kilifa ci gox bi, ñu ngi ciy woo, di ci sàkku sa teewaay te di la ci.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Auska bi kalimatillahi tammat min sharri ma xalaq. Mbokki Aynumaan, mbokki Medinatul Munawara, mbokki waa Ansaar, mbokki waa École Neuf, mbokki waa quartier Dora Aw, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa bu ngeen déggatee kàddu bi rek, xam ne seen programme annuel bi ñuy def chaque année, ñu duppee ko journée Cheikhuna Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, moo akseeti ren, ñu jàpp ko si le 5 ak le 6 octobre. Ah, Union des talibés Tidiane de la banlieue, comme ni ngeen ko xamee, si ndigalu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, si ndigalu njabootu Seydina Cheikh, ñu représenté leen Sénégal ci njabootu Chérif Abdou Moutalib ak Tidiane, ñoo leen di woo ci programme bi, di leen ci jaajëfal bu baax, di santaat Yàlla bu mu ñu mayee ñu fekkewaat ren dëgmal ko. Mbokk yi, du ma guddal, damay rek ñëw indi leen programme ren bi. Xanaa programme bi utewul sax ak programme yi fi daan am, ndax mu ngi commencé ci àjjuma bi à partir de 17h30. Dañuy jiital wasifa bi, comme ni ngeen ko xamee. Dinañ wasifa ba pare, incha Allahu rabbi, ñu tëgmal ci xadaratul juma bi. Xadaratul juma bi nag, njabootu Chérif Abdou Moutalib ñoo koy présider, ku mel ni Chérif Mouhamadul Habib ak Tidiane. Macha Allah, ajuma bii rek jóge nañ fa di waxtaan ak moom ci programme bi, mu rafetlu ko. Comme ni ngeen ko xamee, soppeem ba El Hadji Abdou Aziz Dabakh moom lañ ko tuddee ren, mu nekk kenn ci moom, mu rafetlu ko lool lool lool, macha Allah. Ñu ngi leen ñu ciy séntu njabootam yépp. Bu ñu paree ci wasifa bi, dina am waxtaan comme bi ñuy def chaque année. Waxtaan bi Imam Moussa Gueye moo koy jiite. Imam Moussa Gueye nag, comme ni ngeen ko xamee, at yi ñu jógee yépp, sunu papa Serigne Mbaye Sy Abdou moo ko daan gunge ci waxtaan bi.
Ren nag ñu ngi ci séntu sunu papa Serigne Mansour Sy Abdou ak sunu papa Serigne Maodo Sy Abdou. Incha Allahu rabbi, bu samedi bi jotee, dina am, comme ni ngeen ko xamee, lecture du Saint Coran ci jàkka ji. Imaam yi ci gox yëpp dinañ daje wàccee kaamil ci gox bi ngir wàccee ci xéewal, sutura ak tawféex si gox bi. Bu ñu defee lecture ba Coran ba pare, dinañ waxtaan, dina am causerie des imams et des ulama. Bu ñu noppee nag, julli tisbaar, joxe berndeel yi. Mbokk yi, gàmmu gi ren mi ngi am à partir de 21 heures. Et comme ni ngeen ko xamee, sunu mbokk ma, sunu soppe ba, Chérif Hamza At-Tidjani moo koy teewee. Ñu ciy séntu njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy yëpp, notamment sunu papa sëñ Mbaye Sy Abdou ak sunu papa ñoom Pape Maodo Sy Abdou ak Pape Mansour Sy Abdou, waaye it sunu soppe ba Sidi Ahmed Sy Jamil, moom joxe na disponibilité am. Alhamdulilah rabbil alamin. Mbokk yi, animation bi nag El Hadj Doudou Kenn Bay moo koy assuré. Oustaz Alioune Diagne bu Tivaouane, suñu soppe ba, moo ñuy waxtaanal ci El Hadj Abdou ren. Première partie bi nag, suñu mbokk, suñu soppee Hadj Makhtar Boy ak groupe Sopp da Baax ñoo koy assuré. Donc ñu ngi kontaanaat lool lool lool, di leen ci séentu, di ci séentu mbokk jullit yëpp, di ci séentu mbokk taalibe yëpp, mu nekkaat leer su suñu gox, ñu mbokk bokk ci taataan ba déwén. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokk jullit ma jàkkaar lool, mbokk jullit yi leen seetaan, ñu ngi leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam, di la jox sunu loxoy xol, di la fekk fa nga nekk, jox la ko, saafoonteeg yow, di la ñaanal jàmm ak barke ak yërmande. Yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp. Ñi ngi ñëwaat di jàkkaarloog yéen si gàmmu googu ñu faral di def fii si bayal bi si école 12, te ren di huitième édition. Mu am nag ñun ko bokkal ñoo xam ni ñoom lañ bëgg a woo, ñuy si jiital daayira Xayrul War Minnati. Ñu ngi woo daayira Ihsan 2, daayira Axi Baaxul Seydil Jamil, daayira Assiratul Malika école 9, daayira Xayra War Balaka, daayira Sopp Dabaax, daayira coordination des jeunes tidianes de la banlieue. Ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo, ak képp koo xam ne taalibe la su bokkul si daayira, ñu ngi lay ñaan nga teew fa si bis.
Bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Édition bi, sant Yàlla, alhamdulilah, ñëwaat na, muy le 5 ak le 6 octobre, muy weer wii di ñëw ci kàttanu suñu Borom. Yàlla nañ ko fekkee, buñ ko fekkee Yàlla nañ ci mën dara. Jigéen ñi nag, suñu woote, luñ daan wax rek la ñuy wax: jigéen ñi ñoo mën ca waañ wa. Jigéen ñi la ñuy ñaan bu bés baa, ajjuma ba, nañu ko daan taxawee ci xadaratu jumaa ba, fu ñu seen benn góor yi ca ginnaawam nañ fa seen ñetti jigéen. Ñaari jigéen laa daan wax, ñaari jigéen di ñëw, mais ñi ngi ñaan fu benn góor toog, Yàlla na ñetti jigéen toog ca ginnaawam. Ne jigéen ñi bari lool, yiw yi bari lool. Bu ci ëllëg saa di samedi, nañ daan taxawee, nañu ko ñëw taxawee ko noonu. Daayira Soxna Lalla Faal, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan lool. Nañ daan taxawee, Yàlla nañ ko ñëw taxawee. Nañ ñu daan wétalee ci waañ wi, nañu ko def. Daayira Ndey Siise, nga xam ne Fatmata Njaay moo nekk ci bopp ba ak ñamu daan àndal, ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir, mooy Farsi Mbay, nga xam ne moom it taxawaayam kenn nattamlewu ko. Ñu ngi ñaan ñépp teew si niñ daan teew see ajjuma, samedi ba dimanche, buñ daan raxas ñoo ko daan bokk. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu kàttan guñ ko fekkee, may ñu wér, bàyyi ñoog suñu xel ba bés bu bés baa Jigéen ñi bari lool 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 ca jàkka ja, ca xadratu jumaa ba, bari lool ca gàmmu ga, ba yiw wuñ fa am, Yàlla di ñu ko sàmmal, di ñu ko sàmmal ba àjjana, ci barke borom reeju neex ji, barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Mu mel ni bis bi nga xamante ne moom lañ daan bokk ak yéen, mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, moo yegg siwaat di war a nekk ci le 6, le 5 ak le 6 octobre, incha Allah, bii di ñëw, nekk huitième édition bu Mawlaana Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Kon waa Union des talibé Tidiane de la banlieue, ñoom ñooy sàkkuwaat ci mbooloo mi nga xamante ne nekk nañ ci banlieue bi. Képp koo xam ne jeune nga rek, ñu ngi la ciy woo, surtout nag ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci gox bi, jeunes yi fi nekk, comme nañ ko daan defee di ko teew ak ñun, ñu ngi leen ciy woowaat, ndax seen taxawaay rafetlu woon nañ ko lool ca njëlbeen, waaye ñu ngi leen ciy woowaat, incha Allahu rabbi. Bu ko defee ASC yi, waa ASC Lakkale ñu ngi fi, ASC Jàmbaar dañ si daan jàpp ñoom ñëpp, ak sunu mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom it ñu ngi si daan ñëw di ci teew. Sunu mbokk taalibe yépp ñu ngi leen di woowaat ngeen teewaat ci bis boobu, def comme na leen ko daan defee, incha Allahu rabbi. Am na sunu mbokk daara yu nekk fii di waa Sopp Nabi bu Soxna Ayda Fay, moom it ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ci bis boobu. Seen mbooloo mi soxla nañ leen ci bu baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ne, comme ni ko sunu maam Seydi Aboubacar daan waxee naan, ay magi kese doyuñu ma, waaye ay gone kese it doyuñu ma, waaye su mag ñi àndeek xale yi, sama xel dina gën a dal, ndax mag ñi ñoom ñoo yor xel miy doxal, gone yi ñoom ñoo yor doole jiy doxal. Kon nag ñun sunu woote nag ci gone yooyu lañ koy sàkku ngir ñu ñëw, li nga xamante ne moo fay liggéey bu gone war a yenu, ñu yenu ko, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag mbokki taalibe cheikh yi, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax, ndax ñoom lañ ko taxawal. Kon lii seen mbir la, ñu ngi leen ciy woo di ci sàkku seen teewaay ak seen lépp, matériel yeeg lépp am na soxla nañ yëpp. Képp koo xamante ne gis nga loo xamante ne mën na jëmmal bis bi, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci ci noo ko mënee. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مولاي وما عبدون يا حي يا ذا الجلال والكبرياء والكمال ومنتهى كل شكوى مولاي معطي النوال.